Jàmmaarloo TV, ñu leen nuyu, di leen ziar, di am mbégte, kontaan. Te yaakaar naa ñëpp ci xam nañ ko mu ci wàllu làmb, muy Boy Sadio. Mën a nekk ci bisu jàmbur di jàppale, di spectacle, waaye nag am na bis boo xamante ni xamul fenn fu mu ko yàqalee, ndax feebar dafay bàyyi ñu jël siti nga xamante ni dafa naqare wéral. Ku ne yëg na bis bi nga xamante ni moom la Ousseynou Laye, Ousseynou Production taxawal. Nga xam ne 17 bool bool bi nga xamante ne arène nationale dellu si. Xeex moo ko gënal kaay lekk kaay naan. Boy Sadio moom la dem jël. Boy Sadio, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, Ndiaga Star, maa lay ziar bu baax a baax, borom jàmmaarloo. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di sant suma yaay bu baax, suma sëriñ, suma wasila, di ñaanal suma papa, Yàlla na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Waaw, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu waa Fass Mbao yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq nag, di nuyu sama booy Jakarta maan yi, ñoom ñi nga xam ne gars yi xam nga. Waaw, gars yi dañu yàqamti combat bi, dañu yàqamti combat bi ba mere ma, mais noonu la demee nag. Waaw, lamb ji seen lamb la, ñoom ñoo ko moom. Waaw, noonu la demee. Jaajëf.
Gis combat bi, date bi yàggul. Ginnaaw bi ñu ko jàppeek léegi, lii dafay wane ni mbër du préparé, dafay pare. Diggante bi waxaale bi, est-ce que yàggul?
Non, waxaale bi yàggul, parce que dañ ma woo ne ma combat bi rek, man ma confirmer. Ma ne sama ménagère, kuñ la jox jëlal. Waaw, far ñu woo ma nag ne ma Ñagas sañ la jox, ma ne ah, alhamdulilah. Yeah, parce que Ñagas jàmbaar la, xarekat la. Waaw, bëreeg moom daf may neex daal. Yeah.
Yaa ko choisir wala promoteur bi moo la choisir?
Non, promoteur bee ma woo ne ma yàgg Ñagas. Promoteur bi woo ma sax, sama ménagère la woo. Bi mu woowee ménagère bi, ménagère bi woo ma, après ci la ma promoteur bi woo, ma ne leen bu ngeen paree rek pare naa. Waaw, yàggeewul ci man daal. Yeah.
Mais est-ce que tamit découvrir nga Ñagas bu baax? Ay combat dañuy gis day xeex, nga dem ardo ñëw, dañuy dem ba coton yi nekkoon ardo jeex, xeex moo ko gën a lépp lu mën a am.
Seetaanuma benn combat am ba nii may waxee ak yow. Boo bëggee ma dugg sama téléphone jox la nga tapé YouTube. Seetaanuma benn combat am. Malheureusement sax connexion bi far baaxul. Voilà, mu ngi noonu. Non.
Loolu risque, mbër bu toll ni Ñagas nga jël ko, xam nga ci moom dara.
Man du ma risqué, xale la, xale du jël risque, xale du jël risque. Man lu ma def rek dama koy def, dama ko war a def def. Waaw, noonu la demee.
Ñagas day xaar. Bëre su ma juumul ak mbëru Pikine bi.
Batista.
Nga am ci defet.
Waaw.
Ñu gis Batista ak Ñagas seen xeex ak seen bëre ba tey sorewul. Ñëpp ne jël nga combat ba, préparation bi yàggul, est-ce que nekkul risque tamit ci yow ci defet yi ngay jógee?
Non, man du ma jël risque, Ndiaga Star. Man xale laa, dama nekk si yoon. Xale du jël risque. Man dama nekk si yoon di ñaan Yàlla, Yàlla eggalil ma sama yoon ci sama liggéeyu ndey ak sama barke baay, ci sama wasila bi ma yaakaar muy sama yaay, ma yaakaar ci moom, ci barkeem. Yàlla na ma Yàlla leer la sama yoon, loolu rek laay ñaan, waaw.
Ñu gis saa bu woon mbër muy Baba Jaxal, muy Petit Niang, koo ci àndal xadar bi nekk ci yow ak tàngoor bi ak spectacle bi, bër boo ci indi mu xaw a sedd sax nga yëngal. Est-ce que loolu tamit mën nañu ko xaar la suuf si fekk li ngay dégager?
Laa ilaaha.
Lu ko raw, lu ko raw laa la wax, lu ko raw.
Ma ne.
Lu ko raw.
Le 17.
Lu ko raw laa la wax.
Noonu la demee nag. Le 17, le 17. Safara si dina tàq de. Li tukulóor yi naan jaarumbe. Waaw, jaarumbe bi day tàkk jër, day tàkk jëppët. Waaw, incha Allah, Yàlla baax na. Li nekk ci man sax man xaw ma ko. Billaahi, su ma duggee ci làmb ji rek mu yeewu. Waaw, soo ma fekkee fii nag damay mel ne ndoxum galaas, mais bu ma duggee ci làmb ji day yeewu de. Billaahi, lu leer laa lay wax, waaw.
Sa diggante ak Ñagas, amateur yëpp di ko xaar. Arbitre laaj na la Boy Sadio ndax pare nga, laaj na Ñagas ndax pare nga, arbitre sifflé.
Ma dagg jéngi yi rek, ma dagg jéngi yi rek.
Da ngay xaar wala ngay dox ci kaw?
Damay dagg jéngi yi laa la wax, jéngi yi. Noonu la demee, noonu la demee nag. Ma ne bu arbitre soufflé ma dagg jéngi yi, incha Allahu rabbi. Le 17, le 17, 18h30, arbitre ne ma pare nga, ne ko Ñagas pare nga, ma dagg jéng yi, ma dagg jéng yi, incha Allah.
Mais mën nga dagg jéng yi taxaw de, da ngay dagg jéng yi dem wala da ngay xaar?
Waaye yow, man da ngaa mus a gis seet, demal YouTube nga tapé samay neuf combats, ndax arbitre mës naa soufflé ma arrièreal mbër un pas. Waxoon naa ko signature bi, du ma ko teggil un pas en arrière. Waaw, bu avertissement di am moom moo koy am, bu ardo di am moom mooy dem ardo, incha Allahu rabbi.
Par rapport ak li ay fan sam di wax, nee nañ dañoo bëgg a jël seen reliquat teg ko pour ngeen taxaw jixaat 10 minutes yéen ñaar, ku wari rek sa morom jël xaalis.
Coono boobu, coono boobu.
Lépp lépp Jakarta yaa ngi nii. Waaw yow. Dama ma kii ni xoolal, ñun xoolal dañ koo wóolu. Ñun ñi ñoo ko yónni yàkkamti ko.
Noonu la demee nag.
Est-ce que comprends? Kii ñun ñi ñoo ko yónni yàkkamti ko. Moo tax. Waaw ba.
Ñagas, ñagas day négocier, du jihaat.
Day négocier làmba.
Du jihaat.
Loolu nga foog.
Jihaadiste yi xàmmee nañ leen de, waaw.
Est-ce que mos nga am adversaire bu mel ni?
Ah déggoo, ñagas du dërëm gaan.
Ah, yàlla baax na daal ba le 17 incha allah. Jarul wax ji bari daal. 8 jours bareetul. Tey la lan? Àllar, alxamis xaw ma àllarba. Tey la jeudi. Jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, samedi ñëwaat incha allah. Heure bii nii bu la sama génn rawee Fass Mbao fii, xaar ma arène nationale.
Déggoo lu ma la wax.
Bu la bu bu la sama dugg si rawee arène nationale, xaal ma retour bi ci rond point bi incha allah, waaw.
Ñagas moomu
Combat bi mu nekk derby diggante waa jàmm ak ñi nga xam ne
Man bawol bawol yi ñoo may sotti gàllaaj, waaw. 100%. Moom altu nangal ma mi mu dëkk gi mu dëkk moom Ahmed Badiane, maa ko fa ëpp ay supporter. Déggoo ma de, altu nangal ma gi mu dëkk moom maa ko fa ëpp supporter moom.
Nga ne Ahmed Badiane la dëkk.
Moom Ahmed Badiane mi dëkk altu nangal ma. Déggoo li ma la wax, moom Ahmed Badiane mi dëkk altu nangal ma laa la wax, maa ko fa ëpp supporter, waaw. Yàlla baax na.
Ma ne la.
Waaw.
Combat bi passé waa ñëwal.
Ñagas moomu 8 heures ba 17 heures moo ko moom. Lu tàmbali 18 heures ba 20 heures ñooy borom. Barki yonent bi.
Waaw, yaa ko fa.
Yaa xam fen la de. Billaay wallaay. Boy Sadio seul mu ne la ñuy topp.
Matt gaa ngi sa ginnaaw de.
Mais Boy Sadio, coow li bari na, sa gaa yi wax, mais bu arbitre naan la ndax niin nga wala niinoo, ñii ñëpp ci biti la ñuy taxaw.
Déggoo lu mu la wax, ñun xoolal.
Man xamal lan laay wax Père Max.
Moo tax barki Serigne Fallou Mbacké.
Man xamal lan laay wax Père Max. Man lamb signature neexuma ci, open press neexuma ci, dara neexuma ci. Ndax man xamal la moo ma gën a neex si làmb, xamal la moo ma gën a neex si làmb, arbitre bi ne ma pare nga, ne la pare nga. Maanaam foofu bu ma fa dee sax àjjana laa jëm. Waaw, ndax parce que damay am xol bu sedd. Mais man ku ma xañ re ndékki, ma xañ la añ, ñu xaarandoo reer. Lu leer laa lay wax.
Te en général añ mooy gën a riis ndékki.
Déggoo ma de, ku ma tere ndékki ma tere la añ, ñu xaarandoo reer. Lu leer laa lay wax.
Léegi jàkkaarloog ñagas, lan nga koy yóbbante pour le jour ji?
Ñagas aw ma lu may wax ak moom lu dul mu ñëw tëdd, na ñëw tëdd rek. Le 17 incha allah, ñëw rek tëdd.
Na ñëw jaaxaan.
Waaw.
Jaaxaan.
Non, man gën maa diis du peleña.
Wii ma dëgg neexul. Gi nga kuy doxaan, kuy doxaan di jugle amur taxulaa jug, koo nax ngay wër. E tubaab bu solee lu gàtt raf la taxul.
Kancoli.
Woo mafia aceke bi booy cristal yi waaw buur ñoo leen jàpp si booy Sadio, dëgg neexul.
Ali Baba.
Wala noonu la Ali Baba.
Waaw, sama lonko.
Bàyyi ma kenn, dëgg neexul.
Aca Kancoli.
Problème bu rëy.
Ah, dégguma.
Toujours day confirmer ni fi nga dëkk am nga fa base, say rak, say morom ñëpp wuy si nañ la ngir jàmm gi nga xamante ni moom laa la fekk nga seq ak ñoom. Ndax gis nañ sa combat yi nga bëre yëpp da ngay mobiliser, moo xam da ngay daan, moo xam da ngay daanu. Secret bi lan la ba saa boo wootee rek waa koñ bi ñëpp daal di génn?
Non, fii moom amul affaire mbër, amul affaire Jakarta, dawalkatu Jakarta, amul dara. Fii ñun ñëpp ay frère lañ, parce que ñun ñoo foondoo xale, ñoo màggandoo, ñoo defandoo lépp. Tey jii nii kenn koo fi tudd ci turam ngay jaar. Tey kenn ku may waxal ku nekk ci turam lay jaar. Ñoom arrêt bi yëpp nag, ñoom it ku ma ci seen sama tur ngay jaar. Boy Sadio des fois rarement laa koy dégg, sama tur la ñuy jaar, xam nga. Kon ñun ñëpp ay frère lañ, ñoo foondoo, ñoo màggandoo. Te du lii kese de, ñii dañoo génn, ñii dañoo dem joobi, xam nga, ñeneen ak ñeneen, xam nga, ak heure bi nii yow yaa ma gën a xam. Mais waaw, yow mooy loolu daal. Te le 17 incha allah ak combat bi li muy jàmp jàmp jàmp, Fass Mbao kenn du fi des incha allah, waaw.
Lay bàyyi nga tàggatoo ndax ku ne xam na ni heure bi yaa ngi waajal pour mën a dem entraînement. Mais loo ci mënti dégg, ku la yombalal combat bi mi ngi lay nax, ku naan la amoo combat mi ngi lay nax, ndax ki nga jël Mbër la moo xamante ni yaakaaru Bawol la, waa Bawol dañ ko yónni yàkkamti ko pour le 17.
Kooku waa Bawol ñoo ko yónni, waaye kii waa Fass Mbao ñoo ko yónni yàkkamti ko.
Ak waa Jolof. Waaw, dëkk man ay dëkk ma topp. Xam nga Bawol du dëkk. Bawol yoonu jàllukaay la. Bawol Carrefour la, da ngay jàll dem. Sadio dëkk la, Jolof dëkk la, Fass Mbao dëkk la.
Am na yamba, am na sangara.
Ak suus, waaw. Boo jugee Kër Massar, Malika, Buun, benn barak, Caaroy, Yëmbal, foo tourné jàmm gën, da ngay génnee Fass Mbao. Kon Fass Mbao dëkk la. Déggoo ma de, foo aw Fass Mbao ngay jaar.
Moo waral des fois ma ni jàmm gën Fass Mbao, fu waay wiiri wiiri rek jaari fa.
Waaw, noonu la demee.
Dëkk yoo xam ne noo mën a def rek.
Mbao dëkk la, noonu la demee nag. Billaahi.
Lay bàyyi nga woote rek ndax combat bi.
Waaw, di woo sama yaay rek, di woo sama yaay Margo Dia. Suñu yaay sax laa wax. Suñu yaay ñun ñëpp. Waaw, suñu yaay Margo Dia. Woos, ñu ngi lay woo si combat bi, Woos. Woos, ñu ngi koy woo si combat bi, di woo waa Fass Mbao yëpp. Waa Thiaw sa xiir yi ñu ngi leen di woo si combat bi. Ada Kawas sama doom yaay. Yaa ngi dégg? Di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Are Jakartaay nag ñoo moom combat bi. Waaw, are Jakartaay fii ñoo moom combat bi. Bu ñu mer nag, nañ bàyyi mer bi. Zil day influencer booy, na bàyyi loolu. Booy bi Zilo na bàyyi booy mi influencer di indi ay problème si arrêt bi. Mu ngi nii, borom kab bii la, booy bii la. Waaw, di woo ñëpp, di leen wax ne leen ñii samay frère lañ, samay rax lañ, samay lépp lañ. Di woo waa ngéwél, sama géwél yi. Malick Seck ma koy woo bu baax, moo war a ñëw yëngal arène nationale. Mame Baye Fall, Ali Baba borom buun, waa café gi maa ngi leen di woo, safaru kalandoo yi bàyyiwuma kenn, safaru super yi, Kara sama doom yaay maa ngi koy woo bu baax, ak sama copain nu mu tuddati sax, Père Mo Ndiaye, Ahmed accessoire, ñu koy woo bu baax a baax ci combat bi. Di woo gaa yëpp, xam nga Ada Kawas, Bamba doomu yaayu Laay Mbay, ñu koy woo, tôlier yi, mécanicien yi, dawalkatu sareet yi, dawalkatu jakarta yi, yaa ngi dégg, bàyyiwuñu kenn.
Xam ne saa buy bëre Tapha Tine day nekk ci wetam. Est-ce que mën nañ xaar
Tapha Tine man la gën a bëgg ka ba ka ñagas. Tapha Tine man la gën a bëgg ka ñagas. Déggoo ma de. Tapha Tine dañoo séq ay teraanga man ak moom. Lu leer laa lay wax. Père Elage doomu yaayu Tapha Tine, Père Masek doomu yaayu Tapha Tine, maa ngi leen di woo ci combat bi. Masek sama papa, Abdoulahat borom Touba Belel sama papa, maa ngi koy woo bu baax. Go Parfum, yaa ngi dégg, Papis Douanier maa ngi koy woo. Di woo ñëpp, di wax gars yi ne leen lamb ji nañ ci jàpp bàyyi, bu ñu kenn rax, nañu fair play. Suñu convoi bu ko kenn yàq, suñu génn bu ko kenn yàq, parce que am na loo xam ne nii daf ñu daloon suñu lamb yi passé te ñaanuñu Yàlla mu dalaat ñu. Kon nañ focus ñun booy, ñun jeunes yi, jeune Fass Mbao yi, nañ focus si yoon bi. Waaw, noonu la demee nag. Di ñaan Yàlla may ñu ndam, di nuyu mbëru Fass Mbao yëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, di woo ñëpp daal, na ñëpp ñëw jàpp si. Waa Daaru Salaam sama waa koñ, waa Tim Lora, waa Cité Mandela, Café ga, Baye Fall yi, maa ngi woo ñëpp. Baye Fall yi Fass Mbao aussi maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ku ma limul rek damaa juum, bu ma kenn mere, bu ma kenn mere, parce que man nitu ñëpp laa daal. Fi mu toll nii nekkuma fi sax di woote ay kaay leen jàpp si combat bi. Damay woo gars yi pour ñu gën a waajal rek. Ñi ci war a jàpp xam nañ seen bopp, jarul ñu leen di woo pour ñu ñëw jàpp si. Ali Baba nag moom mi nga xam ne bàyyi xam nga lu may def lu ne rek mu ñaw lu rafet jox ma ma sol, moom sama doom yaay la. Comme yow nee nga yëre yi ñoo lay daaneel, Ali Baba koy ñaw. Waaw, Ali Baba moo fi jaar nag. Waaw, damay naaw rek falang fu ma neex jaar. Waaw, gaa yaay nii nag, gaa yi ragaluñ. Noonu la demee. Bool bool yi nañ yaru rek, dal jàmm. Bu ñu yaruwut, dugg naa fa, génn fa, duggaat fa, génnaat fa. Te su ma fa duggaatee ba génnaat fa, du neex si ñoom de.
Dina ñaaw.
Waaw.
Lool lool lool.
Na yaru rek, incha Allah. Waaw, di nuyu promoteur bi, di nuyu promoteur bi Ousseynou Laye, Ousseynou Laye, Ousseynou Laye promoteur bi ñu koy nuyu. Waaw, le 13 open press bi, open press bi le 13 incha Allah. Open press bi le 13 la, mardi bii di ñëw incha Allah. Waaw, mardi bii di ñëw le 13 incha voilà. Noonu la demee, nga wax ak gars yi nag.
Mën nañ xaar le 13 incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Nee na la golo golo ba sa Casamance ak golo ba ca Fass yëpp benn la. Koo si ñuus xiir xel ma yéeg-léeg lay gis. Moo tax ma ne la ratate ki jekki jabax ki deret ngi nga anam ratal ki zat ratal ki jat ca jab rat ki jaas ratal ki zat ratal ki jaas da da rat ki da ki jey ki jey nga naan rek rek ki jël ngeen segin.